Lan lay def ci Adji Sarr? Ndax Françoise Hélène Gaye, kenn ku ne xam na ko, moom dafa kaasal Adji Sarr ci anam bu mu mën a doon. Lu ne def na ko, conférence de presse, woote fii ay marche, créé fii ay nangam, fexe ba indil ko mouvement bi yëpp pour défendre Adji Sarr.
Loolu daa dem ba lu mu ci yaakaaroon amu ko ci mu génn.
Justice pour Adji Sarr, moom moo ko fi njëkk a wax, je crois. Est-ce que lan lay, ban impact lay def ci Adji Sarr?
Xam nga Adji Sarr, bañ ko sànnee daa yàgg. Est-ce que xam nga loolu?
Déet waay, loolu moom doy na waar di.
Xool, ma wax la dara. Ku xam ne bokk leen ndey, bokk leen baay, mu jëlal la appartement, nangu laa dundal, te bàyyi ay mbokk am ma nga ak mbokk yum ko war a defal te defalu leen ko.
Am na lu mu ci séentu woon,
Samba Àllar,
Du noonu.
lu mu ci séentu moo amul.
Waxal, non, man ngay wax, àggaguma sax cib seen.
Samba Àllar quoi.
Waxal rek. Non, dama ne Alex, boo jëlee tey ko mel ni Adji Sarr, nga ne yaa ko protégé, nga jëlal ko appartement, di ko jox lekk, waaw, di ko jox jasineer ak or, ndax am waa amoo benn mbokk, waa dégul, amoo benn mbokk moo ko mën a jox.
Ay Getzner ak or ak cheveux naturel ak cheveux naturel tabaski an kañ.
Léegi lan moo tax nga protégé ko?
Waaw, de retour.
Am loo ci séentu. Léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw, de retour.
Adji Sarr lii nii info bii, xam nga lan moo koy dëggal? Adji Sarr bañ ko sànnee laay fër boobu nga xam ne lu mu wax tey bu subaa mu génn ci, muy laay fa ndoog moom, te kooku moo njëkk a taxaw saaga ko ndey.
Jigéen la.
Kii Californie Sarr. Léegi laay fër yi nga xam ni influenceurs yi lañ sànni Adji Sarr,
Waaw, jalox nañ ko.
xoola ci ñooñu lay nekk di fa laay, kooku naan ko waneel sa kanam, mu naan maa ngi doog a yeewu si nga xam ni Adji Sarr mii ñi ko war a ba pare Adji Sarr ñi ko war a protéger ñëpp tàlluñu ko, parce que ñooñu Aline
Non, taluñu ko. Non, génn nañ ci, dañ ci génn.
Waaw.
dañoo am problème. Ba pare Adji Sarr day enregistré waate, yaa ngi dégg?
Kenn ñemeetu ko daal.
Xoola kaa ma wax benn affaire Aliou, boo yoree béjjënu kanam doo neex a boot de,
Waaw. Lu jafe lay doon kay.
boo yoree béjjënu ginnaaw it mënoo boot kenn, du dëgg.
Déedéet.
Xoola nit ki, dama defa ni Adji Sarr bu fekkoonte ne dañ ko tooñ sax moom Adji Sarr, yaa ngi dégg, du nii lañ ko war a boote. Boot bi est-ce que xam nga lan la ñu yàqal? Yàqal na la yow Alex, yàqal na ma man, yàqal na la Aliou.
Yàqal na àddina yëpp, Sénégal gi yëpp, Sénégal
Xam nga lan la, xam nga lan la yàqee? Est-ce que xam nga yàqu-yàqu bi fan la?
Lu mu yàq.
Xanaa am loolu liy yàq réew mi bët du ko gis, expérience moo koy gis. Xam nga lu tax dañoo favoriser ci Adji Sarr ci loolu muy def?
xel a ko topp.
Mag ñi bu njëkk ba donte dëgg la dañ koy régler neneen, parce que dañuy bañ sa moroomu jànk gis ko di ñàkk jom.
Defaat def lu mel noonu.
Loolu la ñu yàqal ñu.
D'accord.
Ma ne xam nga lan la ñu yàqal?
Man lim ñu yàqal sax jimboor, lim ñu yàqal moo gën a garaaw
Waaw, li nga wax ni lu am solo la, mën nga ci
Yaa ngi
sax loolu.
jaaraat.
dégg?
Waaw.
Moo tax xam-xam laa lay wax nii de.
Bu baax, moo tax ma ne la jaaraat ci am na solo.
Yaa ngi dégg? Waaw. Xam nga luñ koy def? Dañ ko daan nëpp. Yaa ngi dégg? Dañuy bañ sa yeneen moroomi jànk gis ko roy ko, mu yàq leneen.
Mais nii nii moom fësal gi moom yàq na ko noonu.
Waa fu mu toll nii jànk boo waxal mu enregistré, koo wax mu ne lay xoola, koo làmb poojam sax mu ne la yaa ma violé.
Pour preuve. Laay.
Yaa ngi dégg? Parce que xam nga lu tax affaire bi dafa dem ba may fit, ma xoola may fit ñu amul woon fit.
Nekk ci jëtte
Xam nga mars bu njëkk ba bu ko Ablaye Wade musaana wax fii, ñëppay daw ba ko fa ni nitu saytaane la.
dañuy reye.
Xam nga nu mu def ba gaay yi di ko def?
Waaw.
Dafa génn jiitu def ko wan leen ko, moom moo génn def ko, gaay yi gis ko.
Waaw.
Gis nga enregistrement ay jigéen ñi yaa ma violé, violé woo ma. Xam nga lan moo ko indi nii? Jigéen ñi léegi ñëpp di ko def, dem bay enregistré ay sëriñ, di teg ay pèse yu xam ni ay sëriñ lañ ciy dugal muy daanu.
Waaw, Adji Sarr de wala.
Ah, soo doon nommé xalifa généraux bi Adji Sarr.
Waaw, loolu de am na. Billaay,
Ah, kon da nga bëgg a wax ni loolu yëpp Adji Sarr moo ko causé.
moo gën a favoriser loolu.
Fan nga mas a gis jigéen bu njëkk a jóg favoriser dooleel loolu, ay nit làqu ci ginnaawam encadré ko?
Ah
Di ko kaasal droit quoi.
Dama ne waaw, bu doon dañ ko tooñ laa wax de, te yow dangaa bëgg a ñëw encadré ko moom jigéen. Xoola jigéen am na nu xam ne bu ko nit encadré mun nga ko defaral, mais mun nga ko yàqal ëllëg. Képp ko xam ne da nga encadré Adji ba pare Adji Sarr, ñun comprendre wuñ ko. Ñetti façon Adji Sarr ñun gis nañ ko.
Non, bis diis la.
Adji Sarr buy nëbbatu lañ njëkk a am ñun, wala doo gis kanam
Buy nëbb kanam innocent,
Waaw.
waxal.
buy muuru di sëgg.
Waaw, di sëgg xamal non déedéet booba waaw may ma tuuti.
Adji Sarr muy teg greffage, xeesal ba weex.
Adji Sarr bu njëkk bi nangul woon kenn gis ko ba ñuy jël ay photo jàmbur di joxe, du woon noonu.
Dëgg la. Di monter.
Deuxième Adji Sarr bi xam nga ban la? Mooy bu muuru sëgg boobu lañ gis.
Troisième Adji Sarr mooy mu simmeeku di jaay nanditi.
Teg greffage, xeesal ba weex.
Def lépp, waaw.
Ñu takkal ko ay or, ñi ko jaayul yekk nga.
Waaw, am fit. Adji Sarr bu njëkk ba boo ko xoolee du la xool.
Bi mu njëkk a def sortem bi mu njëkk a def ak Maître El Hadji Diouf.
D'accord.
Boo ko bu njëkk ba boo ko mosaan a xool du la xool.
Sorte bi mu njëkk a def ak Maître El Hadji Diouf.
Xaw ma kan, mais am nañ luñ ko yàqal, am nañ luñ yàq ci moom. Te yàq-yàq gi, est-ce que xam nga kañ lay feeñ? Nii nii ku ko wax moom di ñu wax la lu bon, mais xam nga yàq-yàq bi ñu yàqal Adji Sarr, xam nga kañ lay feeñ?
Kañ lay feeñ?
Bu Adji Sarr màggatee ba am njaboot, ci la yàqu-yàqu bi di feeñ.
Mais nag xanaa mu génn dëkk bi.
Yaa ngi dégg? Non, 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 loolu askan. Gis nga tey am na loo xam ne boo bokkee ci askan di ko def, askan ba ñoo war a taxaw lànk. Lu dëgg, waxuma ni def nañ ko, waxuma ni defuñu ko, mais jigéen moo moomul lii ñu ko def. Am na si loo xam ne Adji Sarr moo ko def, am na loo xam ne ay nit ñoo ko def Adji Sarr. Parce que gis nga Adji Sarr ay waay jàmme waay la. Adji Sarr am na ñu ko def entreprise, tabax ci moom ay kër. Xoola, damaa bëggoon nga génneel ma Adji Sarr bañ koy doog a encadré, ñi ko doon doog a encadré, ba ñuy doog a encadré seen lex ya nañ meloon ak seen lex yi ni ñu mel nii léegi.
Maanaam nodd nañ seen i noox noox ci affaire bi quoi.
Danoo noddanti seen noox noox ci Adji Sarr ba nooxal Adji Sarr.
Après ñu sànni ko ah. Fa la ko
Nooxal Adji Sarr. Adji Sarr bu demee ba ay liveur, ay influenceur téye Adji Sarr
di ko wax lu nekk.
Déedéet, moom day dugg ci live bi di wax.
Ba ci Adamo.
Yaa ngi dégg? Ñooñu noonu live yi mu dugg Adji Sarr, xoola tey jii ak kii naka Alex, su ma bëggee xam sa dayo personnalité, mu ngi tolloo ki ngay wax sa biir. Kooku laay natt. Ndab li ngay yàq sa lekk, ndab li mooy lekk ñam wi, mais du ñam wi la ñuy lekk. Mun nga togg ñam bu neex yàq ko ci bool bu bon, kenn du ko lekk. Mun nga togg ñam bu bon yàq ko ci bool bu rafet, gars yi feek dañ koy ñam tifli ko, foog ñu ñam ko. Mais Adji Sarr, bool bi mu yor, ñam bi mu yor, bool bi mu ko mujjee yàq moo doxut. Ñooñu ñëpp, ñi mu mujjee ñii yëpp ñu koy laaj muy wax, ñooñu dama lay laaj lan la ñu apporter Sénégal.
Tous tous.
Waxal.
Mais un Maître El Hadji Diouf quand même nag avocat la.
Tous.
Waa, dama lay wax benn affaire.
Il a le droit de défendre sa cliente.
Xam nga mais Xama maître El Hadji Diouf.
Waaw.
Ma wax la benn affaire ci maître El Hadji Diouf.
Waaw.
Maître El Hadji Diouf, lim ñu wanoon ñun ba ñun ñëpp sopp ko.
Wallaay.
Le député du
Est-ce que xam nga maître El Hadji Diouf tolloon na ci jamono ju xam ne bu daan wax télé yi day fees dell, ñëpp ko daan dégg.
Oui, le député du peuple.
Xoola, làmmiñam tolloon na foo xam ne bu daan wax déglul déglu rek ngay dégg. Bu daan wax ci télé ngay wax sax nit ñi dañ naan mais déglul waay. Mu dem ba buy wax kenn du ko déglu, sa doom sax da nga naan rappel ma kii lan la waxal.
Ma ngay bëgg a yéem.
Xanaa am loolu léegi-léegi. Xoola, ma wax la dara, man nag foog ma jël repère si li ma gëm. Jullit yi dañoo daw dem làqatu ji xabas, foog ma nettali la ko. Abu Sufyaan dem di leen jëli. Bi mu ñëwee buuru xabas ne ko ba ñu ma laa jox gaa yi, mais damaa bëgg nga wax ma ci gaa yi ñoom lan mooy seen jikko ak kañu gëm. Mu ne ko ndax ki ñu gëm nit mus naa jekki-jekki bàyyi. Abu Sufyaan mu ne ko ku ci bàyyi de sa ayibu bopp lay nekk, mais du nekk ayibu waa ji, du nekk ayibu Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daan ne ko mais ndax Seyduna Muhammad boobu ñu topp ñoom, maamam dafa mos a nekk buur wala rek?
Sallallahu alayhi.
Abu Sufyaan delloo ko laaj bi ne ko lan moo tax nga laaj ma loolu? Mu ne ko léeg-léeg nit day juddu fekk maamam nekkoon député wala mu nekk président wala mu nekk dara, day créer lu nekk pour delloosi mouvement boobu. Mu ne ko noonu kii maamam musta doon dara. Mu ne ko kon léegi jikko yu rafet yi nga wax ci kii nan nga ko mën a waxee ba pare ñëw di jël si ñii? Mu ne ko dama fi ñëw pour défendre sama poste ndax maay maire Makka. Aliou, léeg-léeg nit day départ bu yàgg di défendre postam te ñun duñ ko yëg.
D'accord.
Défendre poste moo ko ci baax. Ndekete bi muy défendre nag ci la dee défendre daraam doxatu, xaw ma nuñ koy wax. Yaa ngi dégg?
Ci la Déconnecté wu quoi.
Waay.
Waaw, booba ma ngay déconnecté boppam te yëgu.
Rocc na courant bu Bu baax a baax kay.
Dégg nga li ma la wax wala déggoo ko? Dafa bëri ñu nekk ci Sénégal di défendre seen poste de.
Waaw.
Ñun ñuy yuuxu te xamuñ ne li ne ci biir mooy défendre poste.
Seen intérêt personnel divisé pour mieux régner, waaw.
Dégguloo Abu Sufyaan dafa ne ko da man maay meer Màkka.
Wallaay wallaay, dama koo jàng.
Déglu nga ma?
Dama koo jàng.
Xam-xam laa la wax de.
Dama koo jàng.
Yaa ngi déglu?
Waaw.
Man sama maam alimul Alxuraan.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waaw. Mu ne ko dama fi ñëw pour défendre sama poste parce que maay maire Màkka. Bu demul mooy meeru Màkka quoi.
Maire.
Moom mooy meeru Màkka.
Maire.
Waaw, on comprend.
Yaa ngi dégg? Su ñëwul défendre lool mën nañ ko cee folli. Yaa ngi dégg?
Maire.
Dafa bëri si suñu njiit yi ñuy def loolu te ñun duñ leen teel a comprendre. Xoola sànq dama la signaler zone nga signaler ma rouge. Na nga ci teg sa loxo nag. Xoola man fi jamono toll laa lay wax. Waxuma la sa xalaat. Bu doon bu ma neexoon ma wax sama xalaat bàyyi jamono. Lu dëgg. Mais léeg-léeg jamono day toll foo xam ne Aliou, xam nga lan mooy tax duñ ko wane? Aliou, est-ce que xam nga ñi doon dara yépp fii Sénégal bëri na ci ñu doon dara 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 lu ba doon dara te duñ dara. Xam nga lu leen daraal est-ce que
Ah waaw.
Lu leen daral foofu?
seeni poos.
Suñu borom dong la. Yàlla moom mooy dara jaale
Xaalis.
Fekk benn Aliou bu nekk Feeling Dakar nga rukk ko xaalis, rukk benn Alex,
ñëpp.
Mu lay waxal yu baax.
rukk benn Jumboori, rukk rukk rukk, ñoo ñëpp di wax. Te ñooñu di wax noonu wóor na leer na leen leera Yàlla ni billaahi ñoom xam nañ waxuñu dëgg. Waaji du waaja, waajalul sax waaja.
Nee na xaalis bi dugg rek.
Mais xaalis boobu di dugg, est-ce que xam nga xaalis bi ni nga koy lekkee noonu? 10 000 bu ñu la jox lekkaale nga sa 10 000 sët.
Allahu akbar.
Fii am na ñoo xam ne lekk nañ seen xaalisu sët bu yàgg ci ger gu métti ak waxal nit lu xam ne du dëgg.
Lu xóot di ngay wax.
Aliou, fii réew mi lekk nañ diiru 100 ans wu réew mi. Wax naa la da ngay na am ay néew yoo xam ne tëdduñu. Néew yooyu moo leen sonal yéen.
Ay Omar Blondin Diop,
Blondin Diop, Cheikh Anta Diop, Dia Mamadou Dia.
Cheikh Anta Diop ma ca université bi.
Xoola Mamadou Dia rek, néew boobu fekk tëddul ku fi ñëw doo fi def dara. Xoola bi mu génnee ak yërmande gi ak njàmbaare gi, li tax ma sopp ko, dafa génn nee na baal naa Senghor 12 ans yi ma tëj.
Ndeysaan.
Mais nee na xam nga lan laa ko dul baal? Ñu ne ah, mu ne ndekete 12 ans yi ma tëdd dafa woon naa ni Senghor dina xeex li nekk ci loxo tubaab bi, loolu laa ko dul baal. Xoola loolu, xoola boobu xam-xam bu rëy.
Ça veut dire que Senghor moom def na.
Nee na lim ko tëj baal na ko ko xol bu sedd, mais dafa na ni bu bi dafa ni woon bu ko tëjee bala moo génn dina nangu li ci loxo tubaab yi delloo ko réew mi.
Ndeysaan. Aakimoo jëli ko.
Mais nee na ndekete nangu ko, nee na loolu du ko ko baal ba mukk.
Ay waay,
Dia Mamadou.
Ndeysaan.
ay ndeysaan, ay waay, ku ñu génne ci buumu.
Mamadou Dia am na fi ñu bëri, ma wax la dara, laaj ko mag ñi, am na ñu bëri seen maam yi Mamadou Dia moo ko maye. Boo daan wër nii di taxawaal dalay jàpp teg la, tànk yi mooy feeñ. Ku bëgg jabar koo làmb mooy sa jabar. Am na ñu ci maye ba léegi, am na ñoo xam ne seen maam yi ci lañ ko maye ba léegi.
Jërëjëf Mamadou Dia.
Yaa ngi dégg? Xoola jàpp diina ji nag, yaa ngi dégg? Jàpp réew mi ak intérêt réew mi. Ñooñu tëdduñu, seen jikko du tëdd ba mukk, parce que xam nga lu tax? Seen xol seddul. Yaa ngi dégg? Xoola njiit yi ma gis nii, pour man bu ma ko nattee ci ñi war a jiite Sénégal, pour man day mel ni nga indi ku war a mën a war ñay. Yaa ngi dégg? Ku war a mën a war ñay. Xoola nga dem te munu koo war. Gis nga place président, place ministre, place député fii ci Sénégal, ñi fi nekkoon di tooge place yi dañ koo feesoon dell, te yéen ñi ngeen indi matuñu sax ak kubéer ñooña.
Ok.
Senghor rek am na lu mu fi def, waxa rek am na lu mu yàq, mais am na lu mu fi def. Abdou Diouf am na lu mu yàq, mais am na lu mu def.
D'accord.
Ablaye Wade nag gaynde googu, yaa ngi dégg, xoola toogee palaasam moo jafe.
Ñun kay ñaari président rek lañ am yu kii.
Xoola bi ñu foolee Ablaye Wade, sama benn maam dafa jooy. Waaw, mu ne ma doom ma wax la dara, man faalewu ma ko sax parce que man tamit dama d'accordoon ci kii bi. Yaa ngi dégg? Mu ne ma da ngeen folli fàddkat boo xam ne da daan fàddal 100 nit mu ñëw, te ki ngeen di ngeen indi ko xam ne du fàddal sax 50 nit.
Ci folli.
Waxam ji ñëw na.
Pa ñu ja man paa bi ñu naan ko paa bi daa naax. Xoola boo bàyyi leen ku jóg ngeen folli ko. Sénégalais dafa miin loolu, dañoo miin folli.
Dañoo bëgg folli ñun waa ñun.
Xoola léeg-léeg dama xoola yow nii sa liggéey mi ngi dox, Mais tey jii am na looy def rek dañ la fiy bëgg a jële te duñu xool yow li yan condition nga war a doxe.
Waaw.
Condition yi, Aliou, ci nit la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Xoola tey jii sa xar laa wax de, xar mu ndaw boo ko yeewoon buum ba déwén, xanaa di nga changer buum gi. Kuy lay nekk.
Bu nabulee.
Waxal.
Baa lu ko mooy danaan gupp dagg ko.
Xoola sénégalais fu mu tegu ren ba déwén, ni mu tegee woon daaw noonu lañ koy bëgg a continuer di ko fa teg. Moo déranger réew mi nii.
D'accord.
Lu ma la wax nii jàpp ko bu baax.
En tant que jigéen, Alex Colby, gis naa la dafa mel ni yéen faru leen ak Adji Sarr.
Yaa ngi dégg.
Lu tax du ngeen koy défendre?
Kanay défendre Adji Sarr?
Lu tax du ngeen ko défendre, jëlal ko part quand même en tant que jigéen?
Pour lan ma koy jëlal paar? Duma ko jëlal paar. Pour lan ma koy jëlal paar? Dafa am lu ne faa nga dàng, kenn du ko jeex nag. Nañu waxante dëgg. Ah, Sonko mu sell moom. Non, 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 Adji Sarr ay daram laa gëmul man. Duma wax sax waxam.
Ak ñoo ragal waa kër Sonko yi ñii.
Man jabaru Sonko sama xarit la nag.
Waaye xanaa ñëpp sa xarit lañ.
Maa ko yar nag, Ana Jamanka maa ko yar ci Itecom intellectuel bu ñaawul boobu.
Te xoola may naa ko départ tey nga dee.
Dama ko yar ca Itecom intellectuel bu ñaawul boobu.
Waaw. Wuy sama ndey, xoola bu ma yor woon du ma laal lii de.
Doomu ndey Rima boobu ak Xadi Sekk dama ko yar.
Wuyul.
Ana Jamanka maa ko yar.
Aliou, Aliou.
Cinq sell. Ana ba muy lii tubéy la doon sol ak o Sonko moo ko muur voilé ko. Te boobu Sonko feeñul.
Li nga wax nii lu garaaw la.
Booba Sonko feeñul laa la wax, déggoo ma de. Ana bu ma ne ko Ana léegi ibaado nga dugg muuru, mun ma ay yow ki ma nekkal dafa yiw, dafa sell, dafa muuru. Ma ne ko Ana xale yi di def ba mu baax, mun ma gis nga ko de, moom moo ma voilé nii. Kon nga war a xam barki alxuraanul karim maay wax de, ci télé bi laa toog de.
Moom Ousmane Sonko.
Ana Jamanka Alex Colbé gi mu la gën a xamante ne nii ba mu koy jànku laa la wax, doxaanu ko sax nag lu yàgg. Sonko du caaxaan du fo. Li ma xamal man ba may xam Sonko, dama xam boobu Sonko dafa danga ko xam yow, danga ko dégg ci média yi wala danga ko dégg fenn? Dégguma fenn Sonko.
D'accord.
Sëy nag ana lu yàgg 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 ay at may ñuy door a xamante ne nii Sonko mi ñuy coow mooy sëy ak Ana Jamanka, jabartu discret intellectuel laa la wax, génnee ité comme ak ay diplôme am, doomu ndey Rima, jàng nag réglé tey tubaabe posé dal, xale bu posé tey. Waa Itecom yëpp, ndax Itecom baa ngi nii suñu kër a ngi nii, foofu lañ daan fréquenté ñoom ñëpp bu ñu wàccee fa la ñuy lekkee heure gontu, mënuñu ñibbiwaat seen kër yi, dañuy gontuwaat ndax cours yi par heure la waa Itecom. Kon xam naa ci Ana Jamanka.
Kon daan na jànku di jànk yi def yëpp dangal, mais Ousmane Sonko moo ko génne ci yoon boobu teg ko ci lii mu nekk nii.
Ana ti xale teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim, voilé ko
Muy muur.
Loolu de lu baax la
ba pare dafa fekk sa xale boobu cinq moom ki mu takk dafa fekk xale bu réglé, bu demul dikkul, tey posé dal tubaabe intellectuel. Maay wax ak yow de, bàquma kenn, yàlla rek Xadi Sekk xam na li may wax.
waaw.
Non, li nga wax lu
Bakar rek na li nga wax dëgg la moom,
Billaahi
am
dëgg la.
wallaahi
importance lay wax nii.
Waaw, lu am sens ngay wax de.
wataalaahi barki alxuraanul karim.
Si si.
Yow kay
Ana
Li nga wax nii lu baax.
waxal.
Jamanka Itecom la génnee ñoog ñoom rimaamee mu badu kebe barki yonent bi.
Wax ko aji, wax ko Adji Sarr.
Réglé dal tey intellectuel booba ma ne la booba man xaw ma kuy Sonko laa la wax. Sonko barki dem boo jaay la xew, yàlla dimbali ko jàppale ko, mais dama ne la jabaram laa la wax, ñaareelam doomu ndey Rima mais Xadi Sekk mii ah des na tuuti de. Ah gëm naa ne dégg ma woo téléphone de naa maan yóbbu ma pale.
Eh yàlla na yàlla def loolu ci
Mais en tout cas li ngay wax nii,
Gëm
barke yonent bi.
li muy wax nii lu am solo la parce que ñu bari ñu ngi naan Ousmane Sonko mu sell mi, mais li ngay wax nii mooy
naa lool de, gëm naa lool de.
Waaw.
confirmer ni nit ku sell la kon.
Ah dama ne la man bi ma ne la day góoma de Alioune Badara bi Ana Jamanka laa la wax voilé woo
Lii moo koy confirmer. Waaw.
doomu ndey Rima mele Marietu mu badu kebe mais dama ne ma ne ko Ana, waaye yow Ana, waaye yow Ana léegi ibaadu nga, waa Ana loolu def nii, mu ne ay yow ku mu kii ki may labat dafa kii dafa yiw, doo gis ko moom doo def boppu neen, moom moo ma lii teguñu ci quelque temps mu takk ko, da ko voilé ba pare doo ko takk, bàyyiwul ba barki li maa ko fekkee.
Waaw. Waaw. Soog koo takk. Takk ko soog koo jël.
Xam nga lu tubaab bëgg fekkee fekkee, parce que nag man duma sama tëraay bàmmeel, nit du wax lu dul dëgg.
Ah maa fekke de moom lu leer la. Non, yow kay bii ngay waxal bi ngay wax ba léegi yaa ngi doog a wax lu baax.
Dégg ma ne ko Ana lii nag ñu ma xale yi di def ba mu baax dangal lii nii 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 moom sax yàlla def na ne ite comme Uniforme lañ am, seen uniforme rek la daan sol, def ba mu baax, dëkk ay coupe carré mag yooyu.
Ana ngi noonu ci sa wet. Mu ngi noonu ci sa wet.
Ana Jamanka.
Waaw.
Waaw, sama waajee ngi ñii maa leen yar, ñu xam ma nag ci Alex Cole bii nag, ñu bëgg ma lool, barke yonent bi. Maa leen yar, jabar ju cinq la am, set wecc, ay laxum velours set wecc, loolu du tey.
Mu ñëw fu gën a set.
Mu ñëw nag ku sell ki gën ko sellal nag, avant muy lii nag da ko voilé ba pare doog ko takk.
Koo takk.
Waaw, kon kooku mën naa ci wax ci sellam ak ci yiwam lañ koy wax, mënuma ko gëm ndax Ana daan na toog di wax waxi Sonko.
Laata mu koy takk.
Moo ko jël jànk, déggoo ma de.
Nit ku yiw la. Moo ko def sang ko ba mu set, Ko solal yére.
Ku yiw, ku yiw. Daa fekk xale bi pare.
Mu di gën koo
Daa fekk ma ne la travail de sa maman et de son père, xale bi.
Moo tax mu yomb jubbanti.
Waaw kay, dafa fekk xale bu yiw la takk, xale bu set la takk, xale bu cinq la takk, xale bu réglé. Dalaa fos ite kom mën naa la fa wax xale yi fa jaar yépp, xale yi fa nekk léegi ay cadre, jaar nañ sama loxo yi.
Kon yow yaa ngi soog a wax li tax Ousmane Sonko Benn daraja ji ci réew mi, surtout ci campagne bi ni ko nit ñi di.
Sell. Non, Ousmane Sonko dafa sell.
Parce que jabar ju baax dafa am lu muy yëkkati.
Non, mais yow dooy dégg sax ñuy tudd ñaar aawo bi tout le temps nii, Ana rek la ñuy tudd. Di ngay faral di dégg turu aawo bi, doo koy dégg.
Moom rek laay kii lu bari.
Moom ngay dégg, Ana ngay dégg, parce que nag gis nga am na loo xamante ne nii ñun dañ ko fekkee, ñun dañ ko fekkee. Naam te ne dégguntey tumaak Ana, mais maa ngi am ay nouvelle ci sama copine Khady Seck, mi ngi koy dégg, maa ngi dégg ay message am, ay audio am, ñuy waxtaan ak yooyu. Mu nekk ku kilifa. Ana nekk xale boo xam ne dafa jàng, intellectuel la. Dama fekkee démb, dama fekkee jeunesse su xale bi, jàngam lépp, muy fréquenté di fréquenté kër ga, fa la ñuy yendu ba ngoon, jàng, def seeni kii wa carrière ak yooyu yëpp, seeni diplôme ak seen yëpp, fa la ma fekk. Dama ko xam bu baax. Sonko ñëw gën ko nag renforcer ci yiw.
Est-ce que
Sonko ñëw gën ko renforcer yiw, voilé ko yëpp. Waaw, pas jaxaay yooyu rëy yooyu, ah, mais yiw, def ko ibaadu, mais dafa yiw. Yiw correct, def fulaaram yu baax, kiiwam yu baax ak teneem ak yooyu, buy jàng def ko, buy def uniforme am def ko.
Est-ce que
Daa mujj gi di sotoo boppam, te loolu boobu Sonko takkugu ko. Bi ko Sonko takkee nag si la ñuy door a xam. Boobu Sonko takk na ko ay years, ay ati ati at, ñuy door a xam ne Sonko mii ñu doon wax naan Adji Sarr ndekete mooy jëkkëru Anna Diamanka, te moom musu ko tiitaroo. Moom Anna musul wax waxi Sonko, du toog fenn ba naan lii ak laa ak lee. Moo tax mu bett ñëpp, mu surprendre Gueule Tapée gi yëpp ne Anna ndekete mooy sëy ak Sonko. Ci ndoxaan ba laa la wax, te ndoxaan bi yàggul de, dafa laba takk. Fi mu voilé woo ak fi mu ko takkee benn la. Te boo léegi mi ngi ak moom.
Dafa dégg sariya.
Waaw kay, yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Ñu ngi lay
may leen njaboot gu barkeel, Anna Diamanka.
Ñu ngi lay gërëm Alexis ci révélation yu baax yooyu nga def ci Ousmane Sonko ak soxnaam. Donc dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo waale parce que suñuy waxtu jeex na.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon sànq rek ci tàmbali ba laay nuyu Koumba Gueye Sall en série 1045 Nino Brown. Maa ngi koy ziar bu wér, di nuyu sama yaay jooju Émilie Diouf, ah Seyni Diouf, Absatou Kiné Adji.